أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Mbokki daayira Fidiyaanu Cheikh, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara. Ñu ngi jiital si nuyu bi ziara bi sëriñ bi, ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax, yal na Yàlla may ko wér ak gudd fan, yal na Yàlla sàmm ko, aar ko, mottali ay projet yëpp bi jaahi sayyidil wujud sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi am mbégte ak kontaan beneen yoon di dellu si waat si darsu bi si téere Mawlana Cheikh Ibrahim, téere Tabsiratul Anam fi anna al ilma huwa al imam. Korok jàngoon nañ waxi Baay yi nga xam ne nee na way sarxa risaala bidaa boo xamante ni dajee nañ ci ak xaraamam, mooy jiital ñu réer ci kaw ñu xam. Te léegi sax mbiri dem na ba palteb sariya sax dañ koo defante ci mbiram donnante, te fekk du donnante, mbir mi ci xam ci la gën a xaju ci mbiram donnante. Bàyyi na boo demee wax jooju imaamu Mahdi moo ko ci toxal nañ ko ci imaamu Mahdi ci téeram bu ñuy tuddee Rasmuki ci pegg ba, boo demee foofu nag danga ko fa fekk. Wa kama qaala, comme nu mu waxee fi Ruuxul Bayaan, ci Ruuxul Bayaan, inda qawlihi taala, boo demee ci Ruuxul Bayaan, wax Yàlla ji bu muy wax naan moom fa naan laa yadurukum man dalla ida ixtadaytum. Yàlla nee na laa yadurukum, ba mu leen lor, man dalla ka sànku na, iza xtadaytum, nim jub ngeen. Mooy ki nga xam ne dafa sànku réer, yéen bu ngeen jubee, bu ngeen tegoo si yoon, kooku ba mu leen lor. Mooy yow boo xamee tegu si yoon, xam nga yaa ngi tegu si yoon, yaa ngi jub. Ki nga xam ne jubu tegut si yoon mi ne kooku ba mu leen lor. Waaye nag aaya ji tegtale wut ne waruñoo digle lu baax, waruñoo tegte lu bon. Waaye daal lu mu lay moytuloo rek mooy nga fexe dugg si réeram, nga fexe dugg si njubudeem nga. Waaye nag njub gu nga am na la koosar ne wëlis ñàkk jubuwaay ji. Waaye nag na nga ko digle, na nga ko digal lu baax, tere lu bon, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni digle leen lu baax te tere lu bon. Bon wax Yàlla jaa ngi noonu. Walaysa li taalibi nag, nekkut ki nga xam ne mooy taalib, mooy ki nga xam ne dafay sàkku, mooy ki nga xam ne dafa jug pour sóobu yoon bi, an yaltafita, muy gersu, fi asnaa sulukihi, si biir sóobam, ila ahadin, jëm si kenn. Mooy yow waa ji nga xam ne yow yaa sóobu, jug pour sóobu yoonu Yàlla, am sëriñ, sëriñ boo xamante ni sëriñ boo xam ni sëriñ bu mat la, sëriñ boo xamante ni sëriñ bi egg la, dégg nga. Yow boo amee sëriñ boobu, sëriñ boobu di la tarbiyu, sóob la si yoon bi, mu ne bul gersu keneen ku du sëriñ bi. Fekkee gersu nga ku du sëriñ bi, yow xamal ni bénéfice doo ko am, ndax sëriñ bi bu la sóobee si yoon bi, amatoo droit di gersu beneen sëriñ bu du sa sëriñ boobu. Wala sëriñ taalibi nekkut duut ki nga xam ne dafay sàkku an yaltafita, muy gersu, fi asna suluki, ci biir sóobam, ila ahadin, jëm ci kenn, min ahli sidqi, si ñooñ dëggu, wal iraada, ñi nga xam ne dañu doon mooy ñu namm Yàlla, bi an yaqbalahu, mu jublu ko moom sëriñ bi, lu yar bihu, ngir mu yar ko. Maanaam waa ji jublu na sëriñ bi pour sëriñ bi yar ko, ndax waa ji dafa ñëw ànd ak réeram, ànd ak li nga xam ne mooy dootam, xam ne moom ku réer la, jublu sëriñ bi pour sëriñ bi yar ko, jox ko askaaru tarbi pour mu koy tarbi. Bokku ci sart moom taalibe bi di gersu keneen ku mooy sëriñ bu nga xam ne moom moo ko jox askaar yi, na topp sëriñ boobu, bañ a gersu keneen ku du sëriñ bi. Moo tax mu ne bi an yaqbalahu, ngir mu jublu ko, li rabbihu, ngir mu yar ko. Wa yaxtara sax muy oru moom taalibe bi ne bi annahu nag moom cheikhun, sëriñ la. Xam nga day dem ba si yàgg sax di ngay gis taalib boo xam ne dañ koy tarbi, mu dem ba si digg ba sax, dégg nga, da yaakaar ne moom xam na lépp ak ne lépp, dégg nga, maqaam yi di ko dikkal, mu yaakaar ne moom xam na lépp, dégg nga, muy oru sax di oote moom ne moom sëriñ la, moom taalibe boobu, te fekk sax sulu ko matagut, dégg nga. Wa yaxtaru, muy oru moom taalibe bi, bi annahu nag moom cheikhun, sëriñ la, yuxtada, sëriñ boo xam ne danañ gindeekoo bi ci moom. Taalibe bi dem ba si biir oru sax ne moom sax sëriñ la, di oote sëriñ ne moom sëriñ la bi nga xam ne moom si la si moom lañ war a jubee. Ila an yetti ma jëm ba nga xam ne mat na sulu ko sóobu, mooy maanaam sóobu matagut, muy oote li nga xam ne mooy mbirum sëriñ bi tasliki maslakin si sóobu, bi tasliki si sóobu, waaye maslakin aji sóobu ñi kaamilin ku mat, waasilin ku yegg. Kaamilin waasilin mooy ko mat, Koo xamante ni ku mat la, ku yegg la, sóob ko te soobu matagut, muy dem di oote li nga xam ne moom mooy sëriñ. Moo tax sëriñ boo da ngaa sàkku sëriñ tax da ngaa war a xool koo xamante ni kaamil la, waasil la. Ndax Baay Ñas waxoon na leen: watlu murabbiyan xabiran naasihan kaamilan kaamila irfanin imaman salihan maliku nafsaka fala tudabbir wa kun ka mayyitin dawaaman tuxbiri. Bàyyi ne na nga sàkku koo xamante ni daf la yar, mu nekk watlu murabbiyan, moo koo xamante ni daf la yar, nekk xabiran, nekk koo xamante ni ko xam saahir la, xam baati, mooy xam xaqiqa, xam sariya, dégg nga, xam xaqiqa, xam sariya, xabiran naasihan kaamila xirfaani, koo xamante ni ku mat la si xam Yàlla, waaye nekk koo xamante ni imaam la, nekk saalix. Bàyyi ne kooku su ma ko gisee mi ne ko maliku nafsaka, na nga ko moomal sa bopp. Mooy sëriñ boo xamante ni bëgg na Yàlla, taalibe bi bëgg Yàlla, mu jege sëriñ bi, sëriñ bi yóbbu ko si Yàlla, ñoom ñaar ñu ànd yegg si Yàlla. Kooku mooy sëriñ bi nga xam ne moom mooy sëriñ bi nga xam ne moom sëriñ boobu lañ war a sàkku, dégg nga. Waaye taalibe bi bu amee sëriñ boobu, ne ko fexe jébbal li nga xam ne moom mooy boppam, waaye bañ a gersu dara. Mu ne ko maliku nafsaka falaa tudabbiri wa kun ka mayyitin, na nga nekk comme néew boo xamante ni dawaa mën tuxbiri. Kaamil, sëriñ boobu war naa, comme ni ma la ko waxee, war naa doon koo xamante ni kaamil la, waaye nekk waasil. Sëriñ boobu nekk kaamil, ku mat ci xam Yàlla, waaye nekk koo xamante ni ku yegg la, koo xamante ni sëriñ boo xamante ni ku tarbiyu bakkanam bi la, ba nga xam ne doo ko gis mukk mu def loo xamante ni lu wuuteeg sariya la. Su ma in yara, bu gisee moom sëriñ bi, su ma in yara, bu gisee cheikhuhu, sëriñam, ana law na ko ñeel na ko moom taalibi boobu martabatu shuyuux, mu doon mu ràngal ko martaba sëriñ, fa yusabituhu, mu saxal ko taalibi bi, bi isaaratin, si junju taxqiqi boo xamante ni bu dëggu la, fi maqaami tarbiya, si maqaama mën a tarbiya waate. Sëriñ boobu bu demee bi gis taalibe bi xam ne taalibe bi yeewoo na pour mu doon sëriñ, dégg nga ne mu daal di ko bindal lijaasa, def ko mu doon sëriñ, dégg nga, mu saxal ko si saxal yoo xamante ni taxqiq lay doon, si saxal taalibe bi ne taalibe bi mën na sóob ñeneen, mën na tarbiya ñeneen, mën na joxe askaaru tarbiya, mën na joxe askaaru tarixa bi. Loolu nag sëriñ bi bu demee bi gis ne taalibe bi taalibe bu mat la, taalibe bi taalibe bu xam la, fexe taalibe boobu fexe yar bakkanam bi ba nga xam ne doo ko gis mu def leneen lu ut ak shariatu ilaahiya, doo ko fekk mu def li nga xam ne moo lu ut ak xaqiqa. Ndax tarbiyu boo ko defee ba pare, dëgg-dëgg mbiri suufe yi, mbiri yoo xamante ni yu manqué yi la, waruñ la see gis. Nga tarbiyu ba pare daa ko saaga ñëpp, tarbiyu ba pare daa ko wax lu bon ñëpp, tarbiyu ba pare di sàcc, tarbiyu ba pare di dox foo xamante ni dëgg-dëgg lu Yàlla bañ la, kooku tarbiya am des na. Tarbiyu xaqiqat tarbiyu boo fi yeggee, moom lay Alquran di wax naan qad aflaha man zakkaha, texe na ñi nga xam ne sellal nañ seen bakkan. Xaqiqat tarbiya boo fa yeggee mooy duñ la gis nga def loo xamante ni lu wuute sharia la, duñ la def mukk nga def nga ko doon nekk loo xam nga def loo xamante ni lu uute ak xaqiqa la. Waaye tarbiya ba pare di wax lu di saaga, du kooku tarbiya am des na. Tarbiya di sàcc, tarbiya am des na. Tarbiya di wax lu di jëf lu bon, kooku tarbiya am des na. Xaqiqat tarbiya boo fa yeggee dëgg-dëgg, ndé nga de jaamab Yàlla rek ngay doon. Su ma in yara, bu gisee cheikhuhu, sëriñam, ana la wu ne ko ñaan na ko martabatu shayuxa, martabab sëriñ, was fa yusabbitahu, mu saxal ko bi isaarati taqiqin, si junj yoo xamante junj yu dëggu la, fi maqaami tarbiya, si maqaama mën a tarbiya waate. Waaye wa daxwatul xalqi, mu oo mindee fi fa yéene xiisin jamono boobu yajuusu, day dagan la ñeel ko mu oo mindee fi pour lan? Pour tarbiyo leen, pour oo mindee fi pour def si li nga xam ne mooy njub gi nga xam ne moom la sëriñam def si moom. An yakuna, bay nekk haadiyan, kooku day nekk ki nga xam ne haadiyan la, waaye nag haadiyan bi mu nekk haadiyan, nekk koo xam ne kuy jubbanti nit ñi la, murshidan, nekk koo xam murshid la, mooy yarakat la, mooy jubbantikat la, lil muridina, ñeel taalibe yi. Mooy mu jubbanti taalibe yi seen manki manki, jubbanti taalibe yi seen wàññeeku wàññeeku, jindi taalibe yi seen wàññeeku wàññeeku yooyu, jëmale leen ci li nga xam ne moom mooy Yàlla subhanahu wa taala, bi ixtiyaatin, ci lim boo xamante ni waafirun, bu law la, ci lim boo xamante lim bu wër la, bu wóor la, comme ni ko Yàlla wax ci Alquran ji, wax ci Alquranam ji ne wali kulli qawmin haadin. Nit bépp nit rek am na ku leen kuy seen haadi. Ci jamono nu boo xilaafa ba léegi am na ku nekk seen haadi, ndax Yàlla subhanahu wa taala, nit ku jamono bu ne, nit ku ne Yàlla yónni na ci yow ab yónnenti koo xamante ni moo lay ginde. Ba jamono ñi sax am na mbooloo yoo xamante ni am na ku doon seen haadi. Jamono xilaafa am na ku doon seen haadi, muy Cheikh Tidiane. Jamono nu boobu mooy yonent bi alayhi salaatu.